Billahi min aseytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahimi. Wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalina sayidina Muhammadin Ibnu Abdullahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokki lislaam yi, ñi ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar bu baax, di leen ñaanal ci jàmm, di ko ñaanal ci suñu bopp, di rafetlu seen ànd ak ñun ci biir kër gi. Waaye mbokk yi, bala ñoo commencé, dañuy sant tey jii, gërëm bu baax ay kilifay diine, ay kilifay aada, kilifa yu mag yoo xam ne ñoo nu ëpp xam-xam, ñoo nu gën a ragal Yàlla, ñoo nu ko gën a jege, ba noppi di nu teewlu guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, ba noppi di woote téléphone, di nu soññ, di nu ñaax, di nu jàppale, di nu may fit. Kooku bokk na ci kenn, muy Sëriñ Galas Mbàkke Ibnu Sëriñ Mouhamadul Amin Baara Mbàkke Fadilu. Sëriñ Galas, maa ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax a baax, yokk ak ndam ak tawféex. Mbokk mi ak mboolem koo xam ne yëkkati nga sa téléphone bii woo ma ngir lan jëmmi rafetlu liggéey bi ak ñaanal nu ak ñaax nu, ñoon ñëpp yéen nga ci biir ñaan googu ak cant gi, ngërëm li. Waaye bu ngeen delloo gannaaw tuuti, waxoon naa leen ne leen ci biir kër gi danaa leen indil yoonu Yaasin wi nga xam ne mooy ànd ak 82 sondeel yi. 82 sondeel yi maa ko waxoon, tey laa koy def insha Allahu rabbi. Mbokk bi, xam nga Yaasin 82 aaya la. Am na ñoo xam ne dañu wax ne matul 82, dañu wax ne ëpp na 82, 83 aaya la. Ñenn ñi ne matul 83 aaya, 82 la. Ñenn ñi ne 81 aaya la. Loolu yépp lu ñu mën a rafetlu la, waaye li am solo mooy 82 aaya yi moo gën a wér. Moo tax yoonu Yaasin wii ma leen di jox mooy ànd ak 82 sondeel yi ak 14 mètres percal yi, 10 mètres percal ak 4. Billahi la si laa ilaha illa huwa, dara melul ne moom ci àddina, dara dara. Joxe naa fi lu nekk ci àddina, waaye lii ma leen di jox tey, lii moo leen di jox tey jii, dara melut ne moom. Du ci doole, du ci gaaw, fànn yépp nag, racaq wërsëg, fatxu muy ubbeeku, jamaa muy mbooloo, ak kaaraange, ak rafia mu yëkkatiku. Amul lépp lenn loo xam ne manqué na ko moom Yaasin bii. Mbokk mi, yow mi nga xam ne yaa ngi may seetaan, nga la jëlal vidéo bi nga liggéey Yaasin bii ngir lan? Sowee sa bopp, yokk sa dund, yokk say xéewal, ubbi sa bopp, yokk sa wërsëg. Bu fekkee mënoo koo liggéey ndax jàngoo, nga wut koo xam ne danga koy neexal mu liggéeyal la ko, ndax amoo fayam, wallahi amoo fayam. Nga neexal koo xam ne dala koy liggéeyal, neexal bu duun mu liggéeyal la ko. Amaa nag nga jox ko ab sëriñ ne ko liggéeyal ma lii, ma ne la yor naa bu gën a garaaw bii, ndax sëriñ moo baaxoo noonu. Waaye gëwma ko de, te bu la ko joxee rek na ma ko jox ma xool. Waaye daal Yaasin bi ànd ak 82 ay 82 82 sandel yi, lii képp koo xamante ne si ne bëgg nga sa wërsëg yokk bari ba noppi ñoŋ ba noppi gaaw, doo ñee ku Yàlla bind te ku la gis ñee la saayir ak baatin, liggéeyal Yaasin bi ma lay jox. Mbokk yi, lii moo taxoon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax ne li maa xuria, lépp loo xam ne jublu nga ko ci moom Yaasin bi, Yaasin mën na ko. Li maa xuria, lépp loo xam ne jublu nga ko ci rek, Yaasin mën na ko. Kon mbokk yi, dama leen di andil cangati Yaasin bi ba noppi, doog leen a andil nag li ngay liggéey ci biir. Wallaay, xam nga lan mooy cangati Yaasin bi? Cangati Yaasin bi, da ngay bind Yaasin ba mu jeex, aaye boo def inna asa la risquna ma lahu min nifaat, nga teg ko na li bind beneen Yaasin ba mu jeex, aaye boo def wa in yàqu si na kafaru ba mu jeex, nga bind beneen Yaasin ba mu jeex, aaye boo def suy na naaj ba mu jeex, nga teg ne bind beneen Yaasin, aaye ba def suratu alam nasara, suratu sharaxi, Alam nasara laka sadraka, muy ñeenti Yaasin yoo bind teg ko ne mooy doon cangat bi. Allahu akbar, allahu akbar. Yaasin ba ànd ak suy na alam nasara, inna haasa wa in yakaadu. Ñeenti Yaasin yi nga bind teg ko ne mooy cangat bi. Mbokk yi, nga doog a jël nag 14 mètres yi perkaal yi yépp, nga lal ko lal bu rafet, nga wut suuf su sell soo xam ne amul sobe, suuf su laab, nga tas ko ci kaw mbalaan mi. Allahu akbar. Nga tas ko ci kaw mbalaan mi ba noppi jël 82 sondel yépp samp ko ci suuf si. Sondel yépp taxaw, sondel yépp taxaw, nga jafal leen nag, sondel yi tàkk. Allahu akbar. Sondel yaa ngay tàkk, nga dugg ci biir Yaasin bi, teg sa saafara ne bu laal saafara bi de, li muy àndal ñëwagul. Bis bu njëkk nga liggéey Yaasin wal quraanul hakim, innaka la minal mursalin ala siratil mustaqim tanzilul azizir rahim li tunsira qawman ba ca wa mataaxan ilaa ayn, wa mataaxan ilaa ayn ja, nga baam wa mataaxan ilaa ayn ja 100 yoon, muy 100 fois. Dellu jàngaat Yaasin ba ca wa mataaxan ilaa ayn ja, nga taxaw fa baamtu wa mataaxan ilaa ayn ja 200 fois. Jàngaat Yaasin ba ca wa mataaxan ilaa ayn ja, nga baamtu ko 300 fois. Dellu jàngaat Yaasin ba ca wa mataaxan ilaa ayn ja, nga baamtu ko 400 fois. Dellu jàngaat Yaasin ba ca wa mataaxan ilaa ayn ja, nga baamtu ko 500 fois. Jàngaat Yaasin ba ca wa mataaxan ilaa ayn ja, nga baamtu ko 600 fois. Dellu jàngaat Yaasin ba ca wa mataaxan ilaa ayn ja, nga baamtu ko 700 fois. Doog a àggale Yaasin bi nag. Allahu akbar. Fekk sondel yaa ngi tàkk rek. Avant ngay jeexal sondel day jeex ba fay. Avant ngay jeexal sondel day jeex ba fay. Nga jël ruyiti sondel yooyu, ruyiti sondel yi ngay jël def ko ci biir saafara bi, daat ci sangu. Cangat baa ngoogu, premier jour, premier jour, premier jour sangu ci. Bu subaa boo xëyee nga jàngat Yaasin bi même chose, sangu. Ëllëg sa nga def ko sangu ba muy juróom-ñaari fan, 7 jours di set cangat. Nga jël mbalaan moomu muy perkaal bi, lem ko ba mu rafet, nga sarax ko ku la soob. Mbokk mi, xam nga lim boobu lu mu lay jox? 2800 lay jox, 2800. Xam nga 2800 mooy ñaata? 2800 mooy 175 multiplié par 16. Fiddatu mooy xaalis, 175 la, boo ko multiplié par 6 moo lay jox 2800. Mooy Yaasin yooyu ngay jàng noonu. Allahu akbar. Mbokk yi, xam-xam am na de. Allahu akbar. Waxuma ku ma ñaanal, waxuma ku ma ñaanal ci àddina nga gis ko. Loolu ñi ma ko wax sax ndax jullit laa, waaye am na lu nekk ci biir kër gi de. Biir kër gi ngeen ñu bokk nekk ñun ñëpp, xam-xam a ngi fi buñ dul làmbatu. Wallahi laasim. Mbokk mi, sa coono jeex na, sa jafe-jafe jeex na, dutoo ñàkk, kenn dutu la yërëm ci ilaa yawmi diini. Mbokk yi, bari waa ne koo xamante ne si ne lu mu geesu bu loos yu ñëw indaale ko, lu mu xool siggi xool bi sëgg indaale ko. Wallahi laasim. Ubbi koo mel noonu, mbokk yi, ubbi koo ngoog, wërsëg a mel noonu, mbokk, wërsëg ngoog. Xam nga li problème bi? Yàlla mooy solution bi. Dellu leen ci moom ngeen laaj ko, dellu leen ci moom ngeen ñaan ko. Moo ne ad'uuni astajib lakum, te Yàlla du weddi boppam. Xam nga lu mu koy teg? Inna lasiina yastakbiruuna an ibaadati sayadxuluuna jahannama daaxirin. Man Yàlla, ñu ko dul ñaan la wax de, ñu ma dul ñaan da dina tëkku sax far ba di leen tàbbal safara, parce que li mu yor du jeex, te boo ko ñaanul day mel ne da ngaa jàpp ne amul. Mbokk yi, Yaasin bii ma leen jox, ah, garaaw na de. Li ñu denc ci biir gaal yi di ko nëbbu, moom laa génne teg ko ci biir kër gi. Moo tax dina ma ñaanal mucc fu ma toll, dina ma ñaanal mucc fu ma toll. Yaasin baa ngoogu, mbokk yi, noonu rek lay demee. 82 sant lay àndal, set càngat la, ñeenti Yaasin ngay bind di ko sangoo. Mbokk yi, Yaasin boo jàng ba ca mataan ilaa hinja nga taxaw baamtu ko ba mu jeex. Lii mooy Yaasin bi. Càngat yi ñëw na, sëkkar si ñëw na. Mbokk yi, dama ne Ku yor juróom aspirine ngay am. Wallahi ku yor 6000 am TAB, waaye ku yor juróom aspirine ngay am. Mbokk yi, lii du njëgu juróom, waaye waat naa ko ci Yàlla, ku ko jëfandikoo xam ne li nga liggéey, li nga laal, mosoo laal lu mel ci àddina. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.